Xam nga, su ma toog yow, dama lay bëgg a laaj ci actualité. Waaw, parce que yow da nga xew. Seetaan nga problème mu Soumboulou Bathily ak Tické Laobé. Tické Laobé, xam nga ko?
Waaw, Soumboulou moom.
Tické Laobé, yow xam nga ko?
Tické Laobé, non, parce que maa ngi koy mës a gis tey.
Parce que génn na ne moom musul xam Soumboulou, xamu ko guddi, xamu ko bëccëg. Paraît-il que daf ko mere ci ndeyam moo gaañu woon, Soumboulou ñëwul jàll si ko. Wax boobu metti ay bokk Soumboulou ba géwélu Soumboulou, ñoom mboose ñëpp génn wax.
Xam nga, loolu affaire jigéen la, man góor laa. Waaw, affaire jigéen moom te affaire showbiz la. Ñi géwél lañ, ñi lawbe lañ. Waaw, pour àtte leen du yomb.
Loolu yomb.
Parce que ñoom ñoo mën a àtte seen bopp, te amaana mën naa jubóog Soumboulou suba. Waaye Soumboulou moom, koo xamul dégg na ko. Seydi Abdoulaye Diop Khass, ku baax, dëkkoon Yoff, correct. Moom rek laa gis ci kuy jouer théâtre ñu laabaan la.
Moom Soumboulou.
Mu laaba, ñu laabaan la.
Ñu wane dignité.
Ñu wane dignité, moom rek laa gis la wax. Ñi ci théâtre yu bari, bala ngaa ci théâtre, il faut nga tëdd pour génn télé.
Boo tooñ théâtre kat du jigéen ñi, comédiens yi, balaa ñuy génn.
Non, dañuy waxtaan. Am na ñoo xam ne déjà télé leen gënal seen àddina. Ah, am na ñoo xam ne dañoo dignité nag, am personnalité. Am na góor ñoo xam ne nag xalaatuñ sax tëdd. Am na góor ñoo xam ne dañ koy def te Yàlla rek tax, mais am na góor ñu bari ñoo xam ne bala ngaa génn ci téléphone, il faut nga tëdd canapé ba pare ñu soog laa génne. Loolu dignité. Boo liggéey du am barke sax. Waaw, gisoo Soumboulou, gisoo dëkk bi, ah, xale yaa génn télé bu yéen moromu xale jigéen ñi, bu leen kenn ñee liñ def ba génn télé, xamoo ko. Léegi buur, gisoo ku jot génn télé. Buur, télé amatul valeur.
Série yeeg.
Non, te série yi laa gën a bañ ci àddina si. Mais série lan la ñuy yeete?
Xanaa yokk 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 yenn yi ci dëkk bi.
Mais yokk lu bon aussi, def lu bon. Non, mais série lan la ñuy yee? Lan la ñuy série boo xam ne day ànd ak saaga? Loolu série la.
Dëgg dëgg, yaa ngi wax wax wax.
Mais man daal aar yàqu na rek. Aar barke moo tax man lu ma neex laay def de.
Lu la?
Man lu ma neex laay def, buur. Man xewee gu ma, man lu ma saf laay def.
Mais Pawlish, mënoo bàyyi coow lu jug rek nga dugg ci. Coowu Omaro Sidi Diop, yow lu ci sa yoon yow?
Deretama yuuxuloo, deretama jooyloo. Omaro dama ko bëgg te dama ko yërëm, dafa wét ci xuloo bi, moo tax ma défendre ko. Waaye ñoom kenn amul ma ci intérêt.
Man xanaa li muy Sidi Diop moo tax dara yëngal la ci Omaro.
Xew yi laay bañ rek, moo tax lu ñëw dama ci dugg. Ñoom ñëpp bu ñu rayante, su may bàyyi les couilles, su may bàyyi les tab intérêt sama li ma intéressé mooy naa xew, lu ñëw dama ci bokk. Ndax leen laa doon bokk: volet, quinze, tux yamba.
Volet de daa xew moom léegi.
Waaw, volet.
Drogue bu bees tàq.
Laa ilaha illallah, buur. Omaro bu doon rayante, intéressé ma.
Mais moom nga faral ci coow li.
Mais xew yi laay bañ, moo tax ma toog dugg coow li. Wala xam nga xew yow.
Mais soo nekkul Sidi Diop, sa yoon nekkul ci Omaro.
Bu doon rayante fii, nga xam ne maamat te amul caméra, amul dara, te nag caméra génnul fii laa leen rombee. Mais ba amee caméra naa jéem bokk ñu naan xool Pawlish bokk na coole, mais mu nekk vague nii, amul caméra, amul dara, sama yoon na ci ne.
Mais quand même, boo amoon looy yéen Sidi Diop wala Omaro, ñu xam ne que dañoo war a jàmmoo, yàgg nañu, xanaa wax ju rafet sax, Pawlish, loolu xanaa mën nga ko.
Barke alxuraan karim, xaw ma sax man sax bu sañoon ma ñoom dañuy gën a xuloo.
Ndax la?
Pour ma gën a xew. Yàlla buñ jubóo.
Mais Liss, namm naa la nag vraiment.
Barke yonenti buur maa
Man dama am envie di toog ak yow bari, yow dañuy yàgg quoi, sincèrement.
Ah, parce que li waral loolu, buur, xew la rek. Xew dafa neex de.
Boo xew ñëppay ñëw.
La ana artiste yu xew yi di leen déggati.
Xam nga am na artistes yuy bañ genre wax yooyu ngay wax.
Xam, waaye xew yi moom suñu borom wax fi te xew yi am na, xew am na, dund am na, dee am na. Am na moment, am na ñoo xam ne duñ xew baax day tukki suñu du xew yi.
Ak kan? Wally Seck.
Waaye lu xew yi, man ci lu boobu laa bokk.
Doo xew.
Ak ma bu waxee dof, yow nooy xewee?
Waaw, man li ma jaaxal, Wally Tabaski ren dafa battre le record. Mooy lu mat 76 personnes, ah, nga yëkkati ku ne jox la njëgu xar ba ndeyam gërëm ko ne ko billaahi wallaahi lazi laa ilaha illa huwa, doo torox.
Waaye du torox parce que Wally dafa baax yow. Waaye dafa ëmb, dafa baax. Dafa baax trop trop trop. Waaye lu mu def mën na ko. Pour Wally am na xaalis. Wally am na xaalis buur.
Lu moromu gaa yi.
Di Wally dafa am xaalis yow. Wally dafa am xaalis trop.
Mënoon na yor xaalisam lekk ko moom kese, dara du ko ci fekk.
Bu ko lekkee di daa mën a lekk loolu lépp.
Li mu yor lépp.
Wally am na xaalis yow.
Xanaa kon ay milliards la yor.
Ëpp na milliard sax. Wally am na xaalis yow. Wally am xaalis du tey.
Waaw, yow de xam nga ci dara.
Mais buur, temps yi seet dafa mel ni dama commencé rafet.
Waaw, mais il faut que gars yi comprendre Wagana, xam nga waxi dof moom en fait bu ngeen nekkee fii léeg-léeg bu permuté dem fële, mais quand même sama waay la. Pawlish, looy tàggoo?
Ginnaaw ñu di la wax félicitation, ah, di wax 10 000 problèmes bouché.
Nañ pare.
Xaar leen nañ waa nañu pare quoi.
Te en plus ki tëgg làmb ji ku baax la.
Habib Farxat.
Habib, yal na Yàlla suturaal, yal na Yàlla sam ak soxnaam. Parce que ay géwal lañ te ay buur géwal lañ. Te mbay du géwal, joolaa la, man géwal pire laa. Mën na ma ñaax, man lañ war a ñaax.
Dafa mel ni gars yi dañ jàppoon, maanaam dañ jàkkan doon nga daanu.
Du ma daanu. Képp ki wax waxi dof ci àdduna du ma dooma daan. Parce que képp ki wax waxi dof, maa ci gën a xew, maa ci gën a civilisé, maa ci gën a nekk, maa ci gën a xam li nga war a def bu baax a baax.
En plus faramaare.
Waaw, en plus man fenn laa far. Far ma fee far fee war laa far.
Mais kan moo far fee far fee?
Xaw ma ko far fee, man sama bopp laa wax. Far ma fee far, man daal kenn fenn laa far. Donc musuma dem soirée jàmbur.
Ah Mbaye, ku moom wax jooju ngay wax Pawlish.
Li tax man duma kenn duma gaaw a vaar.
Kan lañ fi vaar Pawlish?
Xaaral ma ñëw. Li tax man du ma gaaw a vaar.
Ay wax day leer de.
Ma melo su tuuti parce que léegi dafa mel ne damaa commencé rafet.
Tu es mignon maintenant.
Mais bah oui, en plus samay dentition dafa weex taal.
Ah mais oui, ah mais oui.
Samay lèvres dafa.
Est-ce que du fa Sidy Diop defaroon ay bëñam foofu nga demoon la ak fi ñoom Waly defaree seen?
Non, ñoom fii lañ defaree, man Dubaay laa defaree, waaye defaree Dubaay.
Ok.
Yaa ngi comprendre en fait. Samay Non, kenn du ma vaar.
Kenn du la vaar yow. Doo dem soirée Waly, dem soirée keneen.
Waar laa dem soirée, waar laa dem ci àddinaam. Sama bakkan yi dafa commencé rafet de buur.
Oui.
Samay lèvres yaa commencé xonk parce que maa
ngi gars yi comprendre, ah waxi dof la quoi aussi.
Parce que maa ngi xool ci seetu bi en fait. Ma xam ni ku ñàkkoon na ngi nii. Yàllaa ngi def, Yàllaa ngi may suturaal buur. Samay dentition dafa weex tàll. Samay lèvres da déjà dafa xonk en plus. Ah, samay karaw, sama karaw, samay cheveux dafa daanu tuuti. Samay yeux dafa rafet.
Ku ñàkkoon moo am.
Buur, ku ñàkkoon sonnoon, suñu borom suturaal na ko. Moo tax buur, lu waay di ñaan, ñaanal diñ boo ñàkkee.
Man de wax ji nga ni du ma dem soirée Waly di dem soirée keneen balaa ñu may faar.
Waaw, man du ma dem soirée kenn, soirée Waly laa dem.
Mais ñoom ñaar dañ leen di gis ay soirée Sidy Diop ak ay soirée keneen, soirée Pape Diouf ak yooyu bu Waly jëlee.
Waaw, xam nga man dafa am nu ma Waly dimbalee daal, damaa teral. Te nit bu la teralee da nga war a xam kii fu mu la teralee, ci lan la la teralee, doo ko manqueel. Du ma manqueel Waly ci àddinaam.
Mais est-ce que dem soirée benn artiste manqueel ko?
Déedéet, loolu xam nga man loolu ma bu ñu waxee Waly wax keneen rek, wax xaritu Waly, loolu déjà manqueel la.